Jërëjëf. Mu mel ni di ginnaaw bi rapport bi génnee, moom Ousmane Sonko amal na ab taxawaay foofu ci Assemblée nationale. Mu amal nag ak laaj ak tontu jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy parlementaire yi ci am. Mais mu mel ni nag ab mbiccoo mbaaloo am na fa ci diggante moom ak Thierno Alassane Sall ak Abdou Karim Sall. Ba sax vidéo boobu jur polémique, ñii naan war na waxee noonu, ñi naan waru ko waxee, ñi naan tontu bi et cetera. Ban jàngat ngay am déjà ci le contenu ak le format bi nga xam ne Ousmane Sonko amal na ko ci tontu ak laaj ci jëmale li nga xam ne moom mooy tolluwaay réew mi?
Waaw, xam nga tontu laaj yi boo Abdou Karim Sall dafa làmboo ñaari mbir. Dafa am, dafa laaj laaju dafa am na nekk en tant que politicien ci laaj laaju politique. Di ko laaj itam ab politicien comme moom, politicien bi tontu ko réponse politique. Waaw, parce que daf ko wax ne ko population sénégalaise man ñoo ma yónnee. Population bi nee nañ sonn nañ, nee nañ nangam ak nangam, du noonu la ko waxee. Ne ko yow li ngay laaj ne population bi ñoo la koy laaj loo ci juróom benn soldat yi nga ne ñoom dañoo faatu. Loolu moom xam nga tontu na ko. Ne ko loolu moom wérut. Ci Facebook nga dong nga ko gisee. Effectivement, man mii di wax ak yow ci Facebook laa ko gisee. Te it laaj gi am na njariñ nag d'une part. Xam nga tax moo am njariñ? Parce que loolu premier ministre bi avant tout, pour man ñun ñi doon suivre débat bi, benn remerciement amel nañ ko ministre bi. Amel nañ ko ancien ministre bi. Abdou Karim Sall, xam nga man remerciement la. Parce que bi ñi nga xam dañuy divulguer ay information yoo xam ne ay fausse information la. Ci Facebook bi, ku mel ne man amul niveau dem fi information yi di bawoo mu xam.
Parce que loolu mooy solos moom mu taxaw ñu koy laaj mu ñuy leeral.
Ah, très bien, ok. Le fait que laaj na ko ko, moom leeral na ne amul. Loolu xam nga déjà yenn naa man. Yenn na la yenn nañu doon suivre ñëpp. Kon laaj bi day mel ni maanaam du laaj bu mbërt woon a laaj, lu waroon a laaj la, lu am njëriñ lay laaj. Réponse bi it c'est très important. Waaye nag li problème mu loolu mu def noonu baax na. Man bëgg naa ku gis benn information bu grave noonu bu mën a doon, en tant que parlement, nga dem nga laaj ko ki nga xam ne su waxee ñëpp dégg. Bi mu ko waxee effectivement loolu Ousmane Sonko moo ci ëpp ay intérêt que ministre bi. Ministre bi sax gàññu bu ci da ca perte. Ndax moom bi mu ko koy laaj, laaju ko ngir mu leer. Dafa defoon li muy laaj lu am la, mu laaj ko ko ngir bu xamee ne am na mu confirmer ko, mu tuumaal ko comme la mu ko jëkkoon a wax en tant que ministre de moom Abdou Karim Sall moom njëkk a accusé Sonko na koy ne ko ab rebelle nga. Moo ko jëkk a wax. Ci ay vidéo.
Da nga bëgg a wax ni foofu la bëggoon laalaal.
Foofu la bëggoon laalaale. Su ne ko woon léegi effectivement am nañu fa dee, waaye ñooñu ñi ngi def ay pexe ndax nangam ak nangam la ma wax lu ma leen waxoon, ab rebelle la parce que ay mbokkam rey nañu ay nit te lijjantiw ko. Xam nga.
Est-ce que nekkul dafa juum de bonne foi aussi tamit?
Non, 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 xam nga.
Parce que tey yaa ngi wax ni Ousmane Sonko dafa taxaw di tontu tontu politique, day tontu des fois en tant que premier ministre, mais tontu en tant que politique buy tontu politique am. Est-ce que tey Ousmane Sonko ba demee Assemblée nationale, casquette politique la fa war a amee? Loolu mu amee fa casquette le premier ministre du Sénégal bu war a leeral ci doxalinu réew.
Waaw, xam nga sénégalais ñun, il faut nous comprendre benn affaire mooy Ousmane Sonko fi mu ne politique moo ko fi yóbbu. Mënut a bàyyi politique. Foofu mënut a dem fenn di fa bàyyi politique. Politique moom mbubu la moo xam ne xas na ko sol. Yaa ngi dégg, mbubu la mën na ko sol ba pare nag jël meneen mbubu teg ci kaw. Comprendre? Mel na mbubu nag warut a féete kaw mbubum en tant que serviteur de l'État. Mel na mbubu it mënul féete kaw en tant que premier ministre effectivement.
Du Sénégal.
Waaye nag mbubum politique moom da koy jiital comme seetmaa moom. Da koy jiital, du dem fenn bàyyiwu këram. Fu mu jëm da koy sol. Parce que bu ko ñàkkee sol, su xëyee di jógee ci en tant que serviteur de l'État te mu bëgg defar réewam, loolu da koy perte, da koy wet. Ndax fii kat ñii politique la ñuy fal. Ñii politique la ñuy jiital, ñi bëgg defar itam te ku bëgg yéenee defar Sénégal. Maa ngi leen la lancer un appel: génn leen seen i jàkka, génn leen daara yi, wàcc leen sajaada yi, teg leen kurus yi te def farata ji yem ci te dem politique. Loolu moom bu dee bëgg ngeen a defaram réew. Loolu parce que nag dañuy wax na saalihun wa huwa muslihun la yonent bi di Sëñ Tuubaa waxoon. Sëñ Tuubaa dana yonent bi saalihun wa huwa muslihun mooy yonent bi ku baax la. Dëgg la. Waaye muslih nee na kuy baaxal la. Xam nga ki baax baax na. Mooy tey jii sëriñ daara bi ne ci daaraam, yor jàkkaam, di jàngale leen xale, kooku saalih la. Comprendre? Mais sëriñ daara bi nga xam ne jàngal alxuraan comme ni sëriñ daara bi am daara di ca xëy, bu ngoonee mu gont si ñëw ci population bi di wax luy sax seen biir ko, kooku fi ne kookoo gën fi.
Loolu beneen mission la.
Kooku beneen mission Waaw, wallaahu ya'lamul mufsida minal muslih.
plus la.
Walaw saa Allahu la a'natakum minal azizil hakim. Par exemple mooy Yàlla na xam naa ñu jóg ngir am volonté ngir defar population yi ak ñu jóg ngir am volonté pour yàq population bi. Léegi nag ñu jóg ngir yàq ñooñu, ñu jóg ngir defar ñoo leen contrecarré. En tant que tel nag li tax nga mën a defar loolu, dama defe da ngay doon politicien pare. Léegi réponse politique bi nag mooy yow de xam nga ne ku la gis nga tàmbali sa wax jeg ni nga ko daanele mën a yaa jiite tey jumaay Mbaaw. Xam nga loolu ci communication c'est dafa am importance. Par exemple ki nga xam ne wax na boo defee ne wax na fullaam ak faydaam, di xaar ñëpp di déglu la lan la ko war a wax. Avant tout moom ki ngay waxal mooy manqué la yow ba pare, manqué la mooy yow ku la gis par exemple ni nga solo ak arab ni nga doon waxee baat yi, maanaam ku la gis day xam day defee ne yow yaa jiite jumaa Mbaaw par exemple, yaa gën a baax ca Mbaaw. Waaye yow nag Dañu fee amoon benn dossier 440 nangam milliards. Te ba tey waxagoo ci dara, te yéen da ngeen a defee ne daa jeex, waaye tàmbaleegut sax bay jeex. Loolu la ko wax. Loolu mooy réponse politique bi mu ko réponsé Sonko foofu. Waa ji bis bu daanu woon ci suuf moom, xaw ma foo jëm, parce que boobu aw fitam moom réer na ko mënut. Aw fitam réer na ko. Im na nag soxna say naa ne wasalaamu alaa man ittaba'a al huda. Loolu day wax Yàlla. Yàlla moo ne jàmm day ko kenn rek moo ko mën a am, mooy ki nga xam ne bu ñu ko dénk alali réew, mu jaarale ko fañ ko war a jaarale. Yàlla wax loolu de, moom ministre bi loolu la wax fi ne. Nee na jàmm kenn rek ko koy am. Ki nga xam ne bu ñu ko joxee alali réew, mu jaarale ko ci yoon. Jàmm kenn rek moo ko mën a am. Koo xam ne saa yu jiitee population, du leen war, du leen wuruj, du def mbir yi nu dul noonee. Léegi nag, en tant que tel, mooy premier ministre bi, réponse am bi mu ne ko nag yow da ngaa jële ci Facebook bi français, li ma la waxoon rek, loolu baax na moom.
Leeral bi.
Leeral bi baax na, leeral bi baax na, parce que lu tax mu baax baax mooy ku mel ne man doon na inquiété wu lool ci information yooyu. Te in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusiibu qawman bi jahaalatin fatusbihu alaa maa fa'altum naadimiin. Loolu bu ko Yàlla di wax naan xay ngeen amee information na leer. Dégg nga, na leer, na leer mooy neen na ngeen dem ngeen wuti ay source. Source yi na wóor. Ngeen wóorlu ko door a mën a jël information ba consommé ko. Avant bu ngeen ko def, bu ngeen consommé te traité wu leen ko, nee na après da ngeen di rëccu ci bu ngeen ci ni ngeen ko consommé normal, da ngeen koy rëccu. Loolu nag mooy lim ne wa'lamu anna fiikum rasulullah, waaye ñun te wa'lamu anna fiikum Ousmane Sonko. Law yutii'ukum fii kasiirin minal amri la'anittum. Soo ngeen ko toppee ci la gën a bari ci information ni muy génne, mu leeral leen, du ngeen am benn problème.
Lu am solo la. Mais ñu bari dañu wax ni tey Ousmane Sonko rôle am du wax waxi justice, parce que bu fekkee ni Abdou Karim Sall a été épinglé par benn rapport ou bien benn mbir ci gestion, xëy na tey loolu justice moo koy def ni dañ koy jox tey benn présomption d'innocence, parce que ci lu ñu xam mooy tant que jugé wuñu nit, toujours da ngay am jiixi jaaxa ci culpabiliser moom la wala du moom. Est-ce que tey duñu jotul tey ñu bàyyi justice mu tënkal ñu, waxal ñu exactement li nga xam ne moom la ñuy mbiicoo bàcc suñu xel?
Mu am importance, soxna Seyna. Xam nga lu tax mu am importance? Mooy nun Sénégalais yi dañu gëmal nañu maanaam autorité politique bi warul inquiété wu ci justice ak ni muy doxee. Effectivement waru cee inquiété wu. Waaye en tant que autorité justice, ni ñu tëggee ñun suñu république, bu fekkee ne comprendre ngeen baax yéen Sénégal ni ñu ko tëggee, autorité politique bi mënul seppi loxoom ci situation politique, situation problème justice mënul ne.
Te pourtant loolu Pastef da woon bu ñëwee pouvoir da koy dindi.
Waaw, parce que
day am rupture. Parce que bi ñu njëkkee toog ci gouvernement du Sénégal, li ñu njëkk a def sax chantier yi mooy am réforme ci justice pour que tey ministre de la justice mën a libre, le procureur mën a libre, président jóge di siéger ci cour ci li nga xam ne moom moo di wàllum justice bi.
Waaw, xam nga soxna Seyna, nit boo ko ne soo ma joxee nangam, bu ngeen ma dénkee nangam, ma defal la nangam.
Évidemment.
Yaa ngi dégg? Par exemple, su ngeen ma joxee réew mi, maa dinaa génn sama toogin ci biir jotaayu justice. Dégg nga? Bu ngeen ma joxee réew mi, ñu jox la réew mi, nga dellu ca ñeneen nga xam ne ñoom la justice arrangé concerné de. Xam nga man damay wax naan Sénégal, waaw, justice bi président da ci war a génn loxoom, keneen ak keneen di ko wax. Xam nga man sama wax ko c'est important de, mais xaw ma luy justice.
Maanaam luy réalité bi.
Déedéet, xaw ma réalité bi. Diomaye xamul réalité bi, Sonko xamul réalité bi. Xam nga lan lañ xam ñoom? Maanaam diw daa war a fay impôt, daa war a fay fiscal, naa nga wax loolooy réalité bi, loolu lañ xam. Loolu noonu. Loolu nag parfois suñ ko bëggee traduire ñoom niñ ko xamee ci justice, dañuy juum. Xam nga wax, xam nga tax ñuy juum? Léegi nag xam nga naan la soo dikkee da ngay dajale nit ñi nga war a àtte, ñi justice war a àtte. Dajale itam aussi ñii lay bu ñuy àtte, muy les avocats. Dajale ñi nga xam nag ñooy àtte, muy justice. Nga ne leen maa ne woon su ma dikkee dinaa génn sama loxo fii, léegi yéen dama cee bëgg a génn, ndax mën naa cee génn? Ñu ne ko ah, xamoo li xew de, fii mënoo fee génn. Boo fi génnee ñeneen yor ñu yor duñu dañuy tourné ko jëmale nu leen.
Kon réforme yi ñu defoon fële ci 3 fan ba déposé ko ci table président, mën nañ jàpp ni jeexintal biñ ci xaar mën nañ ko ci bañ am.
Ah déedéet, déedéet, bañ jeexintal bi ñu ci xaar bi nga jàpp ne moom lañ ciy xaar mooy président génn ci. Déedéet, jeexintal bi ñu ci xaar du loolu dong. Xam nga lu ñu ciy xaar, soxna Seyna, mooy justice am maanaam indépendance di dox. Loolu rek lañ ciy xaar, xaaruñ ci leneen. Dañoo justice am indépendance tegtali wut ne bu président bi jigéen rek am na indépendance. Parce que itam kuréel goo gis bu ñu ko tënkee am na ñu leen di chef. Su ñu demoon ba justice képp képp nga xam ne ñoom ñoo yor seen doxin di dox, ñoom dañu am ay patron ak chef. Patron ak chef yooyu ñoom itam bu ñu bëggul mu leer, bëgguñ mu normal, ñoom mën nañ manipuler justice bi. Kon problème bi doonu ne dañuy xaar président bi moom génn na ci justice jub na, wala président bi génn ci justice bu baax. Demeewul noonu de. Ni mu demee nen la rek mooy président bi des na ci, parce que xam nañ bu ca desee te am yéene doxal réew mi ci teg ko ci yoon, mën na nekk. Donc problème justice mën na baax. Loolu lañ ciy xaar. Léegi nag en tant que premier ministre bi Ousmane Sonko, comme li ma laajoon léegi ci wàllu moom jotul mu ñoom ñu génn ci doxalinu justice. Xam nga en tant que autorité Politique la. Mais moom moo yilif autorité judiciaire bi nga xam ne moo yilif justice la. En tant que
Mooy le ministre de la justice, mooy kilifaam.
Te mooy kilifaam. Président de la République mooy définir trajectoire bi justice jaar pour dem, moo koy financer, mooy dindi kañuy dindi, mooy teg kañuy teg, n'est-ce pas? Président de la République boobu, ndawam li mu am moom mu yilif ko muy premier ministre bi. Premier ministre bi, ndaw li mu am moom mu yilif ko kan la? Muy premier ministre de la justice. Ministre de la justice bi ñu am moom mu yilif ko kan la? Procureur de la République.
Procureur.
Kon ñoom bu nit ñi ne ñoom nañu génn ci doxalinu justice, loolu xel mënu ko jàpp. Te génn ci ba tey Sénégal, il faut ñu xam ne taxul mu baax. Seenu na ci itam teewu ko baax. Te man mii defe naa seen télé bi li ma ci ñëw mënu ma ko wàññi. Musuma ñëw ba ñu laaj ma ci jamonoy Macky Sall. Ma bëgg Macky Sall justice, dama naan défendre na fa toog. Na toog ci Conseil supérieur de la magistrature. Maanaam dama naan dama ne fu ma toll dafaa war a toog, dafaa war a des. Parce que président buñ ko liñ ko jox dafa ëpp doole yéen li ngeen di wax. Président yow boo ko joxee maanaam mboolem luy milliards yëpp, jox ko seenum paj, jox ko seenu lekk, jox ko seenu naan.
Armée beeg lépp.
Armée ah jox Xam ma gànnaay lépp ko jox ko.
Gendarmerie beeg lépp.
Jox ko sax turu ma lépp ci saw tur. Lu des boo si bi ngay nangu ci loxoom, loolu xel jàpp ko sax. Jox ko lépp. Léegi nag boo ko joxee lépp, da nga koy exiger, force ko ngir mu jaar fa mu war a jaar. Comme moom bi mu bëggee troisième mandat fa nan la Sénégalais def? Exiger ko, forcé ko ngir mu jóg jaar fi mu war a jaar. Par exemple mooy bi nga justice ma ko waxoon ne Sonko mii gars yi di barañ band baraje fu ñu daw jëmee ko fa, taxaw leen temm ci lii gars yi bëgg ci moom bu ñu ko mën. Parce que Sonko mii du moom ngeen di défendre, seen bopp ngeen di défendre. Parce que bu ngeen xoolee bañ tëj ko, bu ñu wëlbati ko ci kanam lañ jëm. Te tëj gi mën nay wala yaa ngi de wala yaa ngi de wala yaa ngi de wala yaa ngi ba àgg ci pouvoir bi, ñu àgg ci doole foo xam ne ñoom dañuy ñëw ba sa tool yi bàyyi yi ngay bay gerte gi tooy xepp, nga naan yow suba ginnaaw suba ma deq. Dégg nga, ñu ñëw ñu ne hectare dama koo jënd, dama ko titre foncier, ñu jaarale fa ay tracteur, ñu yàq gerte gi doo ci mën dara. Justice mooy population yi dañoo war a taxaw di forcer suñu jiit yi ngir ñu existe, ngir ñu jël justice teg ko ci yoon. Waaye te terewul na ñoom dañ ci war a génn complètement. Man kuy génn ci ñoom, man yedd naa la. Waaw, te wax naa ko fii Sénégal 7. Nee naa président bi bis bu génn ci conseil.
Te loolu ci temps Macky Sall nga ko waxoon.
Wallahi ci laa ko Yàlla rek laa koy seede. Waaw, may leen lii nii ba Diomaye dikkee, ba ma ko waxee fii ñu wax di def seen Réforme yi ñu doon def.
réforme yi.
Ma ne président bi bis boo waxee yow ma génn conseil à la magistrature, na nga mën a war ne lii da nga ko layoo ak sa borom, te boo ko layoo ak moom mu yaay la. Waaw, da nga koy layoo Yàlla.
Est-ce que tamit le fait que, parce que tey ci nguur gi ni weesu, muy nguuru Macky Sall, ñun sénégalais ci la ñu gëmloo ni dafa am ay dossiers wala des hommes politiques yoo xamante ni suñu bëggee éliminer leen, ci justice bi la ñuy jaaralee. Tey ñi fi nekkoon doon opposé mooy ñi nekk ci gouvernement bi léegi, waxoon ne bu ñu ñëwee loolu dina am ab coppatiku ba sénégalais bi dal xelam. Est-ce que tey bu fekkee loolu ba tey Mbàkke moo am ba tey, man Zeyna ou sénégalais lambda bi nga xam ne peut-être amewul toutes les informations yi ngay.